Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen ba am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax seen seet bi nga xam ne mooy suñu xalaat TV, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax tey aimé vidéo yi, di commenter, di partager, comme di leen faral di topp leen nag ci wàllu actualité, rawatina làmb. Tey maa ngi Géejawaay, ñëw dalal ki nga xam ne mooy Caatu Daara Ji, di waajal bis diggante mu nga xam ne moom mooy Boy Paul numéro 2 fee ci arène nationale, war a nekk le 1er mai, ah nekk journée Ouzin Production moo ko tëgg. Xam naa dañuy bàyyi rek mbër mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci question yi làmb yi. Mbër, nuyu na la, ziar la.
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi bëgg gaay yëpp. Waaw, bëgg gaay fi toog yëpp, maa ngi bëgg baax a baax a baax. Dañu jox seen wàccuwaay. Waaw, di sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax a baax, sant borom Tuubaa bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, sant ñëpp, sant sama gaay yi, ñoom ku mel ñoom Saliou, ñoom Baye Modou. Maa ngi leen sant bu baax a baax, ama seen fay, waaw.
Ginnaaw bi la nuyoo, ziar la bu baax, tey ñu ñëw dalal la, fekk la Géejawaay sa xol, ngay waajal bis, ngay waajalee sa bis?
Waaw, kon mu nga waaj yeneen bis rek laa koy waaje, du ma si wàññi dara, dara laa si wàññiwut. Kon ma waaye laa koy waaye, ana samay mbokk, ana samay xarit, samay dëkkandoo. Waaw, dem jël li moom ñëwaat, incha Allah.
Bëgg nañoo xam kan mooy Caatu Daara Ji.
Ah, Caatu Daara Ji. Ah, tur bi moom, tur bi fee la jógee, écurie ba la jógee. Waaw, sama grand ñoom Tosita ñoo ma ko tuddee. Waaw, mooy loolu, tur bi moom fa la jógee. Tur bi tamit mooy loolu quoi. Waaw, sant Yàlla bu baax na, maa ci gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Actuellement nii daaw ñu gis ci mbapat yi, ren tamit nga ñëw dugg ci bëre dóor bi, ñaata combat nga def daaw ci mbapat yi?
Ah, mbapat yi parce que def naa 4 combats laa def, 3 victoires, benn défaite. Waaw, benn défaite, waaw.
Ren jii nga ñëw def ñaata sortie ci arène bi?
Sama 2 combats, 2 victoires, waaw.
Waajal troisième combat.
Waaw, waaj, waaw.
Ki ngay dajanteel nee na moom bi mooy deuxième combat, waaye nee na tey jii tey moom da ngay jël défaite rek.
Ah déedéet, loolu mënul nekk. Moom bu waxee loolu sax, moom moo xam ne ko, waaye moom, waaw, moom du yomb si moom. Ndax saa yi man lamb ji man ma kaa soxla trop, te gars yi nga kaa soxla. Billahi wa taala, amul. Billahi bil doo waree man victoire lu mu ñëw ñëw, xoolal, man du ma doyal, dama si gën a nekk barke Serigne Saliou. Lamb ji ma kaa soxla trop, billahi wa taala, waaw.
Noo ko waajalee ci côté entraînement, ñaata séance?
Ah, instant yi moom entraînement bi moom, macha Allah, maa ngi def deux séances. Waaw, amee xëy suba mat naa la, su ma ñëwee dem école. Waaw, def lu ma gars yi wax nekk si, waaw.
Xam nga ki nga jël tamit booy?
Waaw, xam naa ko bu baax, benn boy rek, sama doom la rek. Waaw, sama doom la, sama doom la, waaw. Waa yëmbal moom, waa yëmbal amul ko takk ngeem foofu, ah, te mun maa daan amul.
Yëmbal nga ne?
Yëmbal.
Ku fay takk ngeem te mënu laa daan.
Waaw, kenn ma daan foofu yëmbal, su ma ñëwee foofu kenn mënu ma waa daan. Billaay wa taala, kenn ma yëmbal.
Li nga wax ne est-ce que waxoo ko da ngaa toog sa koñ nii rek?
Déedéet, nekk loolu man kii la moom, lu ma wane la, lu ma wane la ak lu ma gëm. Te man gëm naa ne foofu noonu booy kenn di gënu maa xotee, kenn gënu maa yàqoo. Mooy loolu. Bii moom bu dëgër bi la ak bu ñaaw bi, waaw.
Yëmbal nga xam ne temps yi dañoo xew ci làmb, ah, ren jii nga xam ne soo xoolee seen sortie yi def yëpp dañ koo gañ.
Déedéet, booy isaan ñoom booy ñu dajee, booy ñoo tàngul lekk, waaye bu ñu jëlee sama zaar yi mooy loolu, duñ ko defati.
Seen booy ñoo tàngul.
Booy yooyu noonu, booy yooyu di wax.
Mais yow bàyyi ba génn ci Boy Paul la pare.
Ah, incha Allah, man dama si génn, man booy boole man moom nekkul sax laa ma ñu boole ay coow, ma ñu boole ay jënd café 10 dërëm moo ñu boole.
Jënd la.
Café moo jënd café 10 dërëm moo ñu bëre, moo may ko sens laay sama grand bi, incha Allah mu jënd café moo may ko sens.
Olof Njaay nee na nga xeeb xal mu lakk sa mu lakk la.
Waaw, loolu dëgg la, waaye kii nag, kii moom du ma lakk, mënu maa lakk sax, mooy loolu.
Yow xanaa xam nga ki nga dajanteel.
Déedéet, kooku xanaa déggoo ma la, kooku sama doom la. Kaas café 10 dërëm moo ñu boole. Dañoo def isaan mu jënd ma kaas café, moo tax ma may ko sens nii, waaye nekk ma nag moom.
Mu jëndal la kaasu café.
Waaw.
May la ko.
Waaw, bëgg ñu bëri rek, loolu kese la.
Li ngay wax ni bisu bis baa. Na nga ko dëggal rek.
Waaw, man moom sama làmb moom, ku ko xam moom xam ne sama làmb du yomb. Dina xeex, dina bëre. Waaw. Bëgg xeex xeex, bëggul xeex xeex, bëgg a bëre, bëgg, waaw, kon noonu rek.
Bëri moom instant moom.
Bëri moom da koy def moom, fara fo da koy def.
Bëri moom yaakaar naa yëmbal la fekk baax instant.
Déedéet, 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 bëri géej waay, géej waay la fekk baax. Déedéet, déedéet, géej waay la.
Non, jamono ñu toll.
Déedéet, xaaral ma la, booyee tànguñu, booyee tànguñu, booyee maa ngi gën a tàng foofu. War na borom daal booy yenn booy yooyu noonu, man booy man sax may, waaw, tur seen tur di leen may code, booy amuñu ma dara.
Booy moom instant bi booy ñoo, attention, booy ñoo la ëpp code instant bi.
Booy nan ma bee code, booy ko leen daan, booy man sama ko yu bëri daa metti, booy seen ko man ko moo metti, Ada Fass moom ak ñoom Poutine man ko metti.
Ada Fass combat bi.
Kala daan jëmi déggoo moo, waaye moo daan boobu jëmi déggoo, billahi wa taala, lu mu am si xool, lu am, waaye lu mu am si Ada Fass, mu amee dama koy daan Ada Fass. Ada Fass mënu bëre, bërëm daa tële, waaw, daa tële bëre.
Génn ci poulain.
Waaw, poulain bi xaaral ma, kii sama doom la, fu mu nekk tëdd fa lay tëdd.
En tout cas daal koro dayante naa turandoo ne ma demal nga jëli Caatu Daara Ji.
Waaw.
Ne ko combat bi lépp lu mën a entraîné na ko entraîné.
Waaw, moo tax maa ngi entraîné nag loo mën. Waaw, te tamit ma xamal ko leen. Moom Paul, moom Paul bu ndaw taxu maa jóg. Ku ma tax a jóg mooy Diop 2. Moo ma tax a jóg, waaye ne ko booy yooyu noonu, booy mbuujaa mbuuj taxu maa jóg. Dégg ma de, garab garab laa si kaw la fekkante. Yàgg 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 day daje. Incha Allah, te gëm naa ko. Waaw, kon ma ko waaye rek yeneen combat yi rek gën a ñëw. Waaw, ànd ak gars yi, dooleel bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di tamit maa ngi masawu tamit. Waaw, maa ngi masawu sama benn xarit. Waaw, Maas. Waaw, daa fan yii paase daa def kii, daa def dese ko. Waaw, koo xam ne daa bëggoon làmb ji. Waaw, ma koy ñaan ak gaan fu mu nekk gaan. Waaw, mu gën a fu mu jógee. Yaa nga baraan, maa ngi koy ñaan Yàlla nag bu baax a baax. Yaa ngi dégg? Waaw, Yàlla xaar instant yi moo loolu quoi, instant waaw ak métti bi nii. Instant xoolal, bëggoon naa def sax open press, waaye xam nga rek nu mu demee la ak dese bi nii quoi, moo tax instant yi mujj kaa bàyyi. Waaw, moo tax instant yi mujj kaa bàyyi quoi. Moom moo tax léegi mujj kaa bàyyi. Ah, instant yi moom jël nañ benn moom. Waaw, te bu ñuy xale bu ñuy xeexal ñu ne dolliwaat ndax bu la instant yi mooy loolu mu ngi dem.
Nuyu na la, ziar la bu baax.
Waaw, di la delloo ziar rek.
Tey ñëw seet seen mbër mi waajal combat.
Waaw.
Loolu ngay yebe ci
Waaw, sunu mbër, waaw, Caat Daara ji. Waaw, ku neex a yeb la. Waaw, bu dee côté bëre sunu xel dal na. Waaw, bu ko nekkee côté xeet sunu xel dal na. Waaw, moom dafa bëgg làmb booy bi. Barke alxuraanu karim. Dañ doon ànd laa la booy bi lu ne dégg naa ko fi moom. Ay dinañ la jamak, dinañ la jamak. Maanaam dañ doon ànd ba yëmbal laax maree ba muy bëre mbabat ñoom bate li may ngi nii dañ ma bàyyi may fen. Billaay wallaay taalaay. Mbër da doon simeeku sax war a am adversaire bu mu bëreel mu simeeku booy bi daw. Barke alxuraanu karim ñu ne arbitre jox ñu suñu victoire. Maanaam beneen booy mooy simeeku mbër na day bëre. Ada Fass bii ngay gis nii nii. Dàqa ji nañ ko signature nañ jëmbal tëbali ko ba sa ba buntu gàlleem mu yëg ci kaw di ñu ñaawal. Barke alxuraanu karim. Te mbapat lañ waroon bëre affaire yi yàqu. Waaw, ñu nag boo yëmbal yi nag ngeen de jasit la rek. Waaw, su ko mbëtt yëgee bara ko ko wax. Waaw. Xar-xar nag yàgg na ta jaasi defu ko fa.
En tout cas daal am na adversaire boo xam ne client la boo xam ne du ko yàkkale fenn.
Déggoo ma, booy pool boobu kaasu café moo ñu boole ak moom. Stade lañ tasantee man moom ak mbër ak ñoom bu deng.
Kon yéen a àndoon?
Ñoo àndoon mu jëral ñu kaasu café naan ma man ndongo daara laa. Ma ne ko kii 4 ans la def si daara. Waaw, booy ñun booy pool jaaxaluñu.
Est-ce que dégg lu mu leen war a daara ci kaasu café boobu la ko def?
Non, mënul nekk. Gaan ñun ay ndongo daara lañ, ñu taalibe sëñ ay dara Mbàkke lañ. Bàyyi mu karamu ki gën si ñun. Waaw, billaay wallaay taalaay. Ñun boo yooyu du ñu ak ñoom sax. Waaw, lu mu demee la nag ak ñu bëgg a bëre. Waaw, moo tax xool ñun xool ñu sax lu ñuy fay, ñun dañuy ñëw rek jël bëre. Waa Yëmbal danoo xew mais fii la ñuy daw làqu. Waa Yëmbal danoo xew mais fii la ñuy daw làqu. Fii si ñun. Waaw. Fii la ñuy ñëw iglu war fajiri ñu leen di teg tànk. Waaw. Billaay wallaay day daw làqu.
Ñoom soo xoolee écurie Walfadjri fa mu nekk tamit daanaka.
Non, frontière u leen ñoom ñooy daw di làqu di soxla. Déggoo ma, écurie war fajiri xam nga ñoo fa nekk ay balañ, ay Dame Senior, ay X9, ay Mam Balla, ñoom dañoo mën bëre. Yëmbal laa la wax, amul teñeer bu mën a jàppale ay Diop 2 si contact moo tax ñuy daw si fii. Baa ñun Géejawaay lañ dëkk. Géejawaay lañ dëkk ñun, déggoo ma de, dëkkuñu ay yëmbal de, Géejawaay fii lañ dëkk. Billaay wallaay taalaay. Ñun déggoo ma xanaa ñun ba gaay di foo ay foo yu góor ji ay feew foow ñàkk fayda yooyu ay sol biteel ay njol daaj ñun foofu ñu yooyu de xam ne noonu fooyee ay pasiba day tàngal ndigg. Billaay wallaay taalaay ay pasiba day tàngal ndigg lañ doon fooyee ñoom ay sol biteel ay njol daaj ay tiire ay prix bam yu yàgg yooyu lañ doon fooyee ñun fooyee ñu loolu.
Le premier yàggatul.
Yàggatul sëriñ bii di ñëw incha Allah. Dégg nga xanaa lu fay neex stade ñoo koy def.
Côté mobilisation yéen noonu lañ koy waaj.
Pare nañ.
Yéen gunge mbër mi.
Pare nañ. Wóor na Yàlla pare nañ. Billaay wallaay taalaay.
En tout cas public yëmbal neexut a dëkk jamono jii de.
Moo da baax rek. Billaay wala booy bool déggoo ma xanaa yëmbal laa la wax. Bu nii la ñuy jaar bu ñuy bëre ji te ñu ñoo leen dalal baax nii. Waaw, yoon bi la ñoo leen dalal baax nan ñëw.
Kon léegi daal moom jàpp naa ne kon léegi moom bu ñuy jaaree.
Non, dañuy wiiri bii moom dañuy wiiri làmb ji dañuy wiiri.
Dañuy jël vol.
Lépp.
Non moom xam naa fi mu dëkkee moom mën naa jaaree moom tey fa mu dëkkee.
Caaro lay jaaree.
Waaw, na jaaree na la sam-sam bi waaw. Waaw, mais nii moom du fi jaar.
Sens interdit la.
Sens interdit la balaa ma ji passé.
Baax na.
Waaw.
La première yàggatul.
Yàggatul incha Allah waaw.
Salaamaaleykum bëggee àdduna,
Waaw, bëggee Géejawaay, bëggee Sénégal, bëggee ñëpp, yaa am gën a xam. Di bëggee ñëpp, di leen kontaane, di bëggee mbër, di bëggee suñu copain Baye Modou, suñu grand, suñu lépp, di bëggee waa Bokk Jom yëpp. Waaw, di kontaan si ñëpp, di kontaan ñoom Baye Serigne gars yi, ñoom Buubu gars yëpp, maa leen kontaan, ñoom Ceeba, maa leen bëggee bu baax. Di masaw gars yi waa Wakhinane, di masaw waa Bokk Jom, di masaw waa Géejawaay si lu ñu jot a dund barki Demba Ndiaye, yaa am gën a xam. Suñu benn frère bu ñu rey fii nii Maas, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, yaa am gën a xam, suuf woyof si kawam. Waaw, noonu la demee. Maa leen bëggee bu baax, di wax Paul 2 day waaj. Non, ñun gaa ñun kii leen lañ ko sant. Waaw, loolu lañ ko sant. Ñun xoolal entraîné, tëdd dallu ba ñoo leen gën a yàqu si lépp. Ña tànguñu ñànguñu, barke alxuraanu karim. Ñun Géejawaay lañ dëkk faal. Tànguñu ñànguñu, ñoo leen gën a yàqu si lépp. Booy moo leen gën a ñaaw, dàq leen bëre, ëpp leen fit, dàq leen xeex. Ba ñu def nañ ko, def nañ ko. Ñun ñoo leen gën a yàqu, gën leen ñaaw, dàq leen lépp, barke alxuraanu karim. Ñun Géejawaay lañ bàyyee ko gaan, amul lu ñuy ragal, barke Serigne Touba Mbacké. Di woo ñoom Dame Junior, ay ñoom Balañ bi, gars yi dañ ñëw. Bu ñuy demee di dem koñ jàmm dafa kii, nañ ñëw jàppale booy yi. Booy Géejawaay lañ dëkk. Waaw, ay Balla Gaye, ñoom ñëpp, yaa am gën a xam. Booy ñoom ñoo tax booy bëgg làmb. Booy deux combats la am, deux victoires, moo fi daan bébé Ama, jàpp Siteu, bébé Siteu jàpp ko, duma ko doon daan ko. Kon ñun amul lu ñuy ragal faal. Leen rek laa leen wax, naka gars yi jàppale, yaa am gën a xam. Kii jàmbaar la, barke alxuraani karim, billaa wallaay taala, kii jàmbaar la, daa bëgg lu muy def. Te gars yi bi nga ko jàppalee, barke Serigne Touba Mbacke, ñu am champion. Ndax nit looy def rek koy bëgg quoi. Nekkul la lu mu toog moo tax may wax, mais da koy dund. Waa làmb da koy dund, daa bëgg làmb, comprendre nga. Mais Paul 2, xaw ma Paul 2 moom Zida la, moo tale woon Yesu Christa. Xam nañ ñun booy yàqu, tànguñ ñàngu, ñoo leen gën a yàqu si lépp, barke alxuraani karim. Le premier danañ xam ne booy arbitre suñu loxo lay yëkkati, maanaam kii ñun kii niñ ko kii dañoo wóor si lépp. Kii bu ñu neexee sax ñun ñu toog fii, jaruñu dem stade, moom kese mu dem. Paul 2 bëggee ñu bëree biir néegam, force day daanu. Day wax ay ñoom Arava Junior, booy nekk si ginnaaw di mbellu di ree làmmi, booy lañ soxla. Booy noonu dañ leen di utal yoon, ñun kenn utaluñu yoon, dañoo jaar fu metti, deux combats deux victoires. De Arava dañ leen utal ay yoon, di la jox ay jën bu déggoo. Booy yooyu noonu, booy bu leen jàppee benn jooy la, booy moo leen bu leen jàppee benn jooy la maanaam. Bëggee ñëpp, di kontaan si ñëpp, di woo gars yi, ñëw gars yi nañ ñëw jàppale mbër quoi, yaa am gën a xam, waa Géejawaay, bëggee ñëpp.
Waaw, man instant man kay instant man pare naa lépp, pare naa si lépp. Instant yi xam laay xaar bis bi jot rek, incha Allah. Waaw, loolu laay xaar. Waaw, instant waaw, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo waa Guédiawaye yëpp, maa ngi woo bu baax a baax. Di si woo tamit Dame Junior bu baax, maa ngi koy woo si combat bi, ak ñoom Balañ ak yaa nga waraan ñëpp, maa ngi woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax gars yi, waaw, ma loon foon rek dox lu baax yoonam, kon noonu rek, waaw, laa koy defetee. Waaw, Ibou Guèye tamit maa ngi koy woo tamit, waaw, ak ñoom boole, maa ngi leen woo bu baax a baax si combat bi, ñu jàppale bu baax a baax a baax. Xale laa te bëgg naa lu may def, te man ku ma jàppale mooy loolu, di nga dégg billaay leneen li nga dégg. Waaw, nga xam ne waaw, kii mooy yeneen booy yi, ñoom duñu fin, booy yi moom duñu fin. Waaw, booy moom loolu foo rek, fu ma ku ma jàpp dama lay tëral suuf, incha Allah. Waaw. Avec waaw, xanaa kay mu dëgg boobam rek, sama tànk ñu xeex 10 minutes. Waaw, ñu xeex 10 minutes. Ku rigee sa riga ñu jël ko jox ko keneen. Waaw, yaa ko incha Allah. Waaw, mooy loolu. Waaw, maa ngi woo gars yëpp nag, waaw.
Mi ngi noonu gars yi, tey loolu la leen indiloon fi, ñëw seeti woon ki nga xam ne mooy Caatu Daara Ji, ñëw seeti ko fi nga xam ne mooy koñam, ñu waajal bis nag diggante ak moo Boy Peul numéro 2 bu Jëmbal Marin. Nga gis ka Caatu Daara Ji rek wax na ay kàddoom nag. Xam naa nag après bu ñu fi jógee dinañ dem seeti ci ki nga xam ne moom mooy Boy Peul, mu tontu ki nga xam ne mooy adversaire am bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen tàggu fi ba beneen yoon ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.